Kibaar kuccumi o.
Am na xibaar bu ma leen jox.
Woodi mo hoɗaani Makka.
Am na koo xam ne dëkkul ci Makka.
Hoɗaani Madina.
Dëkkul Madina.
Ene waɗɗii ngelooba.
Mu ngi war gileem.
Anndaa kam.
Xamuma.
Mi woowaani ɗum.
Miinuma ko.
Omo ara.
Mi ngi ñëw.
Ɓe wallahi aljanna ɓurɗo moƴƴo aljanna e naata.
Mu ne kooku aljanna bi gën a baax ci aljanna yi fa lay dugg.
Mbeɗa yiɗno taten jooni.
Mu ne bëggoon na nag.
E wiya en jooɗo haa ara salmini.
Bëggoon naa ñu dem waaye damay bëgg naa ñu toog mu ñëw ñu nuyonte ak moom.
Fof en jooɗi.
Ñëpp toog.
Ndel gar.
Kenn ñëw.
Haa ɗo tan. Waɗi ɗo salmini.
Jékki-jékki rek am ku nuyoo. Mu war gileem.
Ɗum ko ɓaleejo ɗum waɗa.
Comme nit ku ñuul rek, du ko weex trop.
Hoɗaani Makka, hoɗaani Madina.
Dëkkul Makka, dëkkul Madina.
Salmini.
Mu nuyoo.
Wi min de mi nani Nelaaɗo mu ɗo.
Dama dégg ñu ne yonent bi mu ngi fi.
Mi anndaa ɗum.
Xamuma ko.
Est-ce que ɗum waawi salminde?
Est-ce que mun naa ko nuyu? Mun naa nuyonte ak moom?
Nelaaɗo woni.
Ñu ne ko yonent bi mu ngi nii.
Wi yonent Nelaaɗo.
Mu daw gàttandu yonent bi.
Wi Nelaaɗo de mi yiɗma tan.
Mu ne ko man dama la bëgg te xawma la.
Nelaaɗo wi min ne kam mi yiɗma, Allah yiɗma.
Yonent bi ne ko man it bëgg naa la, Yàlla bëgg na la.
Ɓe nganndi o.
Ñu xam ne kii.
Ko kay wiyeteno.
Moom la yonent bi doon wax mu ngi ñëw te xawuma ko.
Nelaaɗo nen joni min yahtan mi hoɗaani heen fof.
Mu ne yonent bi, comme que maa ngi dem nag, ñaanal ma ndax dëkkuma fi.
O hafti yehi.
Mu ne kooku daal di jóg dem.
Gooto sahaabaaɓe heen.
Kenn ci saxaaba yi nag.
E taari to.
Mu wër gannaaw.
Haa heɓi waaji o.
Ba jot waa ji.
Wi yiɗmi walla kam.
Mu ne dama bëgg nga dimbali ma.
Mi wona koɗo ma.
Ma nekk sa gan sa kër.
Balɗe tati, jaafoɗo tan mballa kam heen.
Kooku muus na de. Mu ne nga jàppale ma rek, nga dimbali ma, ma nekk sa gan ñetti fan.
Waɗɗo ngelooba njahen.
Mu ne ko waral gileem bi ñu dem. Waaw, moo wommat la ci ginnaaw. Ñu ànd dem.
Nde ɓe njotti kam.
Ba ñu yegsee.
Ambo ƴeewa hono o waɗata nde yehi aljanna waɗa noon.
Mu ne waa ji wër ci suuf, dab gan ba. Mu ngi jéem a xool naka la waa ji di dundee ci biir këram pour moom it mu mën di def noonu ba waa ji nekk nitu àjjana.
Ɓe yetti, ɓe njuuli futuro.
Ba ñu jullee timis.
Ɓe njuuli futuro.
Ñu julli timis.
Waa ji hafti yehi ɗum.
Waa dañoo julli timis rek, waa ji jug dem.
Koɗo jooɗi kam nafla.
Ki waxoon ne da koy topp ba ñu héberger ko, waa ji héberger ko ñetti fan. Kooku nag ba ñu jullee ba pare moom dafa toog di naafila.
Oya kam yahi, won jokki ɓe
Kële julli na timis rek dem na yoonam, mu ngi ci ay gileemam. Te moom la yonent bi wax mooy nitu àjjana ki gën a kawe. Mu ne ba gee jotee,
Nde ɓe juuli ɓe gasni.
Ba ñu jullee ba noppi.
O hafti yehi kadi.
Mu ne waa ji tamit dafa julli rek jug dem delluwaat ci liggéeyam. Mu ne ko kaay ñu tëdd.
Wi ɗum walla ɗo jiiɗen le.
Mu ne ko dama bëgg yow fi ngay tëdd nga jàppale ma, man ma tëdd fa, maa ak yow ñu bokk lal. Waa ji daa muus ba léegi, mu ne ko ñoom ñaar ñu tëdd fa.
Oya waali juuɗe, koɗo waali juuɗe.
Mu ne gan gi fanaane naafila.
Oya waali haala.
Kee nag fanaane, ni ñu koy waxee sax ci olof, jàppale la bëgg.
Xandoor.
Xandoor.
Haa gite.
Ba bëccëg.
Juuli subaka kadi.
Di julli suba.
Juuli tan waɗi tan silmini.
Mu julli ñaar rakka daal di sëlmal.
Juuli safa,
Mu julli fajar daal di sëlmal ñaar rakka. Werdul, deful dara, mu dem yoonam, delluwaat ci ay kee toog di werd ba ñetti fan yi jot.
Yiyaani ko o waɗi dal ndiga ko jaati.
Moom gisul lu waa ji def lu extraordinaire ba yonent bi ne ko kii moom xaw ma ko, mais nitu àjjana la, ci àjjana yu gën a kawe yi fa la war a nekk. Te moom dafa bëggoon xam waa ji moom lan lay def lu spécial. Mu ne ko góor gi, jàngal ma. Yeneen waa ji nag soog a wax, soog ko nettali paa bi ne ko yonent bi nee na nitu àjjana nga. Léegi nag dama la toppoon ngir xam yow lan ngay def, ma def.
Hollam ɗum tan.
Wan ma rek ma gis.
Tan waa ji woyi.
Waa ji jooy.
Wi wallahi.
Mu ne ko jiñ naa ci Yàlla.
Min nani wona añaan.
Mu ne man duma añaan.
Wona añaan mbaɗi.
Musuma iñaanal nit dara.
Mi ñoota.
Duma jëwit.
Ɗe geɗe ɗe Allah waɗi itti am ka.
Ñaar yi moom Yàlla dindi na ko ci man. Duma jëw, duma nit ku iñaan.
Waa ji wi, ɗe geɗe tan nawi o aljanna.
Kon ñaari yooyu rek ñoo yóbbu nit ci àjjana, ci àjjana yu gën a kawe ci àjjana yi tamit.
Ndeke noon, ɗe geɗe ɗiɗi kala gasɗo tan aljanna mo.
Mu ne ku am ñaar yi rek àjjana mooy sa wéeruwaay.
Ɗum wiide mo saftaani.
Saf sondul.
Waɗaani hay ndiga.
Deful dara.
Ndeke ɗe geɗe ɗiɗi tan.
Ñaari yooyu kese.
Si maayi tan
Bu ci deewee rek dem àjjana.
Allah itti ɗe. Allah wi min sharri hasidin iza hasad, min sharri naffasaati fil uqad.
Waaw. Mu ne mu ngi ñaan ne Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu. Ci soxorey doomu aadama ak ci iñaan.
Ngayni ko moƴƴani.
Mu ne iñaan, soxoree doomu aadama nekkul lu baax de.
O itti ɗum tan yeehi aljanna.
Kii dindi na ko ci moom rek dem na àjjana.
Julde heewani waɗani.
Julliwul lu bari, naafilewul lu bari, farata yi rek lay def dem.
Nelaaɗo jemma ñala o hoddi e mum yo fof hatta andata de.
Kii nag mu ngi dëkk ak yonent bi 24 heures sur 24, waaye musul xam mbir yi.
Salaamaaleykum.